Nga xamante ne jàpp nañu ni dañ ko jalgati au fait pour mën a takkal ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias pour bëgg révocation même si fi nga xamante ne moom moo di Assemblée nationale. Donc mu mel ni nekkagul jeu boo xamante ne te ñoom Conseil constitutionnel la ñu daal di jubali directement pour ñu xool, parce que jàpp nañ ni am na ay irrégularités yu bëri yu ci am te am na incompréhension bu ci am ci diggante 2017 ak 2022 dëgg.
Xam nga, boo xoolee envers communiqué police bi ak réaction Pastef yi ni ñu jëndee glace nii, da ngay xam ne ñoom dem nañ ba ci xam ne li ñu def dara légalu ci. Léegi faaw ñu justifier ko, wut ay lay, defuñu lii, defuñu laa, nangam nangam. Faaw ñu am maanaam ñoom bu ñu naree ñàkk mbir, da nga koy teel a xam, da ngay teel a xam ne ñii moom perte nañ. Conseil constitutionnel moo ne Barth, yow mën nga nekk candidat, yow fa mën ngaa nekk candidat. Barth nekk candidat, gagné. Conseil constitutionnel génne résultat yi ne ñii ñooy ay député. Yow nga jékki-jékki rek yeewu fee bon matin rek ak sa rafetaay monsieur Ousmane Diagne rek ñëw ne ko yow la mënoo nekk député, alors que aka yomb. Moo tax avocat yi saisir Conseil constitutionnel, Cour suprême, cour d'appel. Dañ leen a wër ndomba, maanaam dañoo wër ndomba waa Pastef yi. Xam nga ni Conseil constitutionnel du weddi boppam, loolu moom leer na ñëpp.
Ak ñun préfet bi ne patt pattiiral, dégguñu préfet.
Sous-préfet.
Préfet si ñëwul.
Sous-préfet.
Waaw, loolu laa ma ne ñun.
Sous-préfet, sous-préfet.
Ak sumay balaa.
Waaw.
Préfet ne tekk rek, kenn déggu ko.
Nu muy wax lu ci yoonam.
Jël di ko
Dégg man la courrier bi dafa egsi rek, sous-préfet ba këf def ci la ko neex ak ni mu gaawee. Xoolal bi booy bi déposé recours bi ak rekin ca notifié nañ ko. Xaar, xoolal rek, au lieu que sax ñu def jeudi mu itti, xool vendredi, xam nga, xaar préfet ñëw, lundi ñëw, ñu xam nga préfet ñëw. Waaye sous-préfet dafa ko man la ma ne la bu mu leen bett de, courrier dugg palais rek yem ci benn chargé de mission rek mu déchargé ko. Ah, te Omar Diagne tontu fay courrier yu jëmul ci moom, secrétaire d'état lañ ko adressé. Omar Diagne tontu ko, du secrétaire d'état de. Loolu fu mu am nga ne loolu mënul nekk. Yéen dee leen fagaru. Xam nga sànq maa ngi xëy ci suba nga naan ma lu tax doo stressé wu, parce que man réew mi dafa mel ne maa ngi seetaan théâtre. Xam mën a seetaan théâtre yoo xam ne ay reetaan lu la ngay stressé wu. Xam nga ay théâtre am ay jooy sax. Man réew mi comme film moo fi am ni lii am comme film la. C'est-à-dire que boo ko doon xalaat ak ni réew mi doon doxee, nga jékki-jékki ak réew mi ni mu reculer ci maanaam ci ni maanaam réew mi ñu ñàkk fayda léegi, maanaam réew mi moo ñàkk fayda ci boppam ba nga xam ne yow da ngay toog di xalaat di ay ree da lay jàpp, parce que yi daawoon am mu ngi am ba tey, yi ko pire di am, affaire yu reetaan lu di am yu xoromo, jël texte yi di ko théâtre di ko wëlbati, nga gis koo xam ne day fëgg dënnam di jaay maanaa fekk du dara. Yooyu nag buy am ay reetaan da lay jàpp. Man moo tax ma ne la nguur gi, billaay wallaay tallaay, yaakaar tas na. Boroom xam-xam yépp fi mu ne nii maanaam seen yaakaar dafa tas. Ñi seen xel daal mooy ñi xam ne joxewuñ dépense, xëyuñu, demuñ fenn, xamuñu texte, xamuñu loi, amuñu benn responsabilité. Ñooñu daal fi mu ne nii ñu ngi heureux jàpp seen njàmbur. Waaye ñi nga xam ne am nañ ay responsabilité li ñu yor, xam nu réew di doxe, heure bi ñëpp a jommi. Parce que maire de Dakar, député, Barthélémy Dias, condamnation bi 2017 la. Cour d'appel modifié wu ci dara, Cour suprême modifié wu ci dara. Bu fekkoon nag cour suprême bi mu ñëwee di confirmer peine bi dafa dindi dara, c'est-à-dire que day bees, mais dindiwul dara. Cour d'appel daa confirmer, Cour suprême confirmer. Li ñu confirmer nag amoon na, c'est 2017 la. Li journal bi wax dëgg la, condamnation bi 2017 la, 2017. Wax dëgg yàlla man na même bu 5 ans yi matul ba ñu xullee ba Barth des ci fichier bi rek, Barth yor électeur am di voté ji rek la nag sa waay dindi Barth day romb.
Effectivement, parce que dañoo laam-laamee sax ba xam voté woon na ci élection yi, mais.
Voté na L29, L30.
Ah, mais voté na ba ngeen ñëw di ko.
Voté na de.
Non, ci élection 2000 kii, élection présidentielle yi.
Voté na kay.
Ah, Barth voté na, jël ngeen ko di.
Dégg mu ngi ci fichier bi. Problème bu xam nga problème bi lan la ñu war a wax? Ousmane Sonko lu ko dugalaat ci fichier bi. Loolu nag moo nekk problème bi nit ñi war a wax te nanguwuñ ci wax.
Ah, amnistie bi.
Déedéet, déedéet, mais même buñ la amnistie, fichier duñ ko ubbil kenn nit. Révision exceptionnelle mooy am ñu ubbil ko ñëpp, wala élection jub si ñu def révision.
Est-ce que Macky deful une révision exceptionnelle?
Te yëgoo ko yow.
Pour dugalaat ko.
De mënta ne.
Li fi am te ñun yëguñu ko.
Non, kenn nit loolu moo tax man la illégal la. Même bu amee illégal la, kenn nit du tax ñu ubbi fichier bi. Yow Fatim, yow kii tamit, bu dee révision exceptionnelle, c'est-à-dire que dañ koy ubbil ñëpp, ñu ne délai bi dañuy def révision, nga ñëpp du ñëw, boo bëggee bindu nga bindu.
Mais du caagin dañ koy ubbi rek dugal Amina tëjaat. Déedéet, c'est pas ça.
Jour daal nañ leen Delloo leen seen récépissé, dugalaat ko ci fichier
Non, dañoo ay tappale la daal moom. Da ay tappale daal am na. Révision moom dafa war a am, ñu génne ñi condamné, ñu dugal ñi nga xam ne bëgg nañ dugg, wala ñi nga xam ne bëggatuñoo voté, dañoo bëgg a retirer seen électeur, ñëpp ñu génne leen, ñu perdre seen nationalité yi, ñu génne leen dugal nii. Am délai révision, élection jub si, ñu def révision ne kaay leen bindu. Waaye kenn nit cundum warul tax ñu ubbi fichier bi. Te nag fichier bi, ñenn ñi ña xamoon fichier bi sax nee nañ dafa yokk kenn nit. Kenn nit ki mu yokk kan la? Am na ñu ma dégg ñu ne fichier bi dafa yokk kenn nit. Bi ñu révision ba tëj ko, bi ñu demaatee xoolaat jamono yii, yokk na kenn nit. Am na ku ñuy wax Makumba, bi mu duggee ci plateforme bi ba capturer ko ba génne turu Ousmane Sonko mu sell mii, ne à Ziguinchor lañ ci def, te Ousmane mii moom juddoowul Ziguinchor.
Thiès.
Ne à
Thiès mii la
Thiès
Thiès la juddoo, d'accord.
Mais doyen Makumba, bi mu ko defee ba capturer ko, def vidéo, vidéo bi yoroon naa ko, mais bi mu duggee di screenshot, di bind, di xool, dem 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 ba egsi ci turam, ne à Ziguinchor lañ ci def.
Xam naa dafa jàpp ni rek.
Un crime n'est jamais parfait. Waaw, nga bàyyi trace. Loolu la ñu war a lijjanti, mais pas ay Barthélémy Dias. Barth moom, tant que mu ngi ci fichier bi, cour d'appel mënu la wax Barth éligible. Loolu mënu ko wax, parce que fa muy sukkandiku ba ne la kii éligible, day fekk mu xool turam, gisu ko fa. Da ngaa war a def bac, fichier bi sa tur néew fa, mënoo def bac. Mais tant que sa tur a ngi ci fichier bi, kenn mënu laa teree def bac. Nañ waxante dëgg nag, am déet? Yéen ñi def, man defu mosuma def bac, waaye yaakaar naa boo ñëwee office di bac moom, bu fekkee sa tur a ngi ci fichier bi, amoo, même boo amee sanction, dañuy génne Boo amee, bu fekkee dañ la sanctionné waroo, bu fekkee dañ la sanctionné waroo def bac, sa tur du fa ne.
sa diplôme rek na sa tur nekk.
Mais sa tur ne fa, ñun la non, yow waroo def bac, wala sa tur ne fa, nga def bac ba pare, ñu ne non non, dañuy retirer sa bac parce que waroo woon a def bac te sa tur ne fa. Nañ bàyyi seen dof dof li, affaire fichier la. Beneen bi ci topp, Daouda Mine, erreur bi mu def ba tax waa Pastef langaamu woon ci bëgg a dëgg.
Du Daouda.
Non, xa def erreur, nañ nangu. Xam nga tax mu def erreur?
Daouda, c'est un juriste de.
Waa erreur am, mën na am, waaye sauf bii la defee erreur. Sama article bi, sauf looluy wax ci ba mu des. Xam nga diw déclaré nañ la démissionnaire ba mu des boobu nag, Daouda du ko waroon a lijjanti ba mu des. Ba mu des lan?
Nga langaamu ci suuf.
Ah, moo jaral la ngaamu nag. Waxuma ko de, article bi moo ko wax. Article bi moo ne Fatima du def émission sauf mu woo directeur. Boo xasee woote nag, kenn mënatu koo def tere def émission. Wax ji day settaleer. Sauf bi la waroon a lijjanti ba pare, parce que xam nga boo nee acte administratif, xaw ma boo defee recours du suspensif, man nga ko wax, mais ci yeneen affaire la. Mais bii article bi ci boppam, article bi maye nga def, nga bind préfet, même article bi moo mayee nga def recours. Même article bi tamit moo waxaat ne boo defee recours, yëf yi dañ koy bàyyi ba keroog ñu koy lijjanti. Moo ba article bi tam nee na boo deful recours ba 10 jours yi jàll, nekkatoo maire. Yàqee ci mu laa li mu wax leer na, mais benn article nga bëgg cee tooñ, bëgg cee fayu, mënta ne. Article bi may na la yow nga porter ma plainte, may na ma ma défendre sama bopp. Nee na ma nag boo défendre sa bopp, dañuy toog xaar, ndax article boobu mënu la faa jële, préfet mënu la faa jële. Préfet nag mën na la déclarer yow ne yow démissionné nga, nga ne ko man démissionné wu ma. Wax la rek, ñu ne la kon nañ ànd dem cour suprême mu lijjanti ñu ñun ñaar. C'est très simple. Léegi nag boo ñëwee interpréter ko noonu, da ngay may saay-saay bi mën cee prox ndollu, parce que Daouda kàddoom ñëpp ko xam, ko xam droit la. Bu tarxiis bu defee lu mel noonu rek, tarxiis bu mel noonu, man du ma ko attaqué. Tarxiis bu mel noonu bu ko xasee def rek, saay-saay bi moom da ciy langaamoo. Daouda mii na ko wax te seetlu des fois Daouda bu waxtee lu leen arrangé wu, lu ñuy wax il est corrompu. Moo tax suuf bi daal laa xamul nu mu ko fàttee moom suuf.
D'accord.
Baat boobu daal moom a gën a ñor moom.
D'accord. Barthélémy Dias, en fait, inéligibilité bi ñuy.